Waa ji foog nga wax.
Kon kay man nag dama jàpp ne yow mi sa jëm boobu rek war ngaa mën a xam samay adversaire ne ma diw ak diw.
Ak maa xam say adversaire.
Jox ma leen.
Non, du ma la laaj di tontu. Damay ñëw di laaj, yow ngay tontu, mais mën naa toog di laaj di tontu. Mu mel ni man kese maa toog def émission, du ma def loolu. Bébé Diène nga fi lim. Ak kan?
Bébé Diène laa fi lim.
Ak kan?
Ak rakku mu daan yi.
Kan? Laay Gote.
Laay Gote, ma fekk ji ko ba Thiès.
Laay Gote from Thiès.
Maa la wax lii.
Léegi di Thiès mbooloo.
Sama ménagère Zal mu ngi may dégg.
Laay Gote, xam nga la lay def? Kooku day jógee Thiès ñëw Dakar bëree daan ñibbi.
Non.
Jógee Thiès ñëw Dakar bëree daan ñibbi, noonu lay def.
Waaye par exemple ñu koy fekk ci Thiès mu daan leen.
Waaw, ah yow.
Damaa bëgg mu toog Thiès.
Yow revanche par procuration nga wut, parce que daa sa doom day daa bu Texas moo fi jógee dem ba Thiès bëreeg moom.
Mu daan.
Laay Gote daan ko. Léegi loolu nga bëgg a fay.
Benn revanche laa gën a bëgg sama àdduna. Muy maa Coins dafa daanoon sama xarit bi mu la naan moom mu dugal ci làmb.
Alpha Keita.
Kon jeex na, revanche boobu laa gën a bëgg sama àdduna.
Mbaadu boobu la bàyyi ci làmb.
Boobu ma bàyyi ci làmb, wallahi azim.
Bëre ak Coins.
Coins.
Arbitre sifflé génn seen diggante, nga war a jëflante ak Coins.
Bokk nañ mbabat Foundiougne, bokk nañ mbabat Foundiougne, mu ngi may dégg. Coins bokk nañ mbabat Foundiougne.
Foundiougne.
Làmb boobu mujjul am. Ma kontaanoon trop ba mu ñëwee fekk ko ci làmb ji. Waaye làmb jooju mujjuloon am, dafa amuloon mbër parce que ñu ñaar kese fa newoon ci mbër. Ñu jox ñu paas ñu ñibbi.
D'accord.
Mu métti ma trop.
Parce que boobu bëggoon lu dul dajeeg moom, gars yi tiré rek ñu ne Coins Fa bi numéro 2.
Dama koy yóbbu ba table ne nañu boole. Dama ko doon téye ci loxo ba si table bi ne nañu boole.
Coins bu lan sax.
Coins laa la wax.
Sama waa ji, est-ce que xam nga ni dëgër nga fi de?
Coins bi daan Alpha.
Ma ne dëgër nga fi de.
Moom laa gën a soxla sax laa la wax nii.
Coins bu lan sax. D'accord, instant bi moo xam naa dafa nekk ci contrat sax, mi ngi war a bëre Double Moteur.
Double Moteur.
Mais Laye Gote nga ne nooy.
Laay Gote na ma xaar Thiès bu combat bi taxawee, bëgguma sax mu ñëw Dakar.
Yow yaay déplacé wu dem Thiès.
Waaw, ndax bu ñëwee Dakar mun naa gën a gaaw.
Est-ce que xam nga ne li nga wax ni Laye Gote dina ko seetaan?
Na ko seetaan, loolu laa bëgg mu seetaan ko.
Mais booy.
Fii laay préparé.
Même tuuti, même gis nga Fabi, gis nga nag yow fi nga nekk naan Laye Gote, Laye Gote, bu ñu la woowee ne la avance Laye Gote mi ngi nii. Nga nekk fi naan sama grand bi, sama sëriñ bi, sama manager bi, di jéem a ut ay lay pour daw combat bi. Yow ñeme nga jël avance Laye Gote?
Benn sëriñ xoola lu ma am aw comment avance bi ñëw sax may tàggu kenn.
Ah, doo tàggu kenn.
Du ma tàggu kenn.
Bu ñëwee
Sama nijaay bu toogoon fii, seeni bu toogoon fii sax wax la ko. Damay téye xaalis bi 2 jours sax su leen ne avance a ngi nii am na, téye leen ko.
Maanaam yow yaa xiif avance boobu.
Man maa avance ñëpp sax amat bu ma fi nekkee di cité naan mbër yi. Mbër
Non, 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 mais cité bi baax na ci parce que xam nga la moo tax. Xam nga la moo tax tey promoteur bu la nar a jox combat, bu seetaanee dana jël premier choix ne ah Bébé Diène. Bu amee fu mu tagee mu dem seeti Laye Gote. Bu amee fu mu tagee mu dem seeti keneen. Loolu dafa yombal combat yi.
Laay Gote Dama déggoo ma ne la Laay Gote, waaw, dafa daan sama benn gaan daa. Maa leen di maa ngi koy nuyu sax moom à passage.
Daa bu Texas.
parce que Waaw, ñun ñëpp a bokk groupe WhatsApp fii ginnaaw raay. Di sant mbëri ginnaaw raay yëpp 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 yëpp, bëgg ñëpp am combat, xam nga Yàlla may leen ndam.
100% ginnaaw raay.
Métti na ma nag bi mu ko daanee. Waaye fii laay préparé woo. Ngeen boo Fatick fekk ko këram daan ko.
Fekk ko Thiès daan.
Voilà.
Est-ce que fekk Laye Gote Thiès daan ko yombul? Laye Gote mi nga xam ne day ñëw Dakar fekk fi Boy Town ni jàpp leen daan ñibbi, est-ce que yow mën nga dem fekk ko Thiès daan ko fa?
Ñu maag ñooñu bu wutee nañ, man maay faa bi deux di.
Ah d'accord.
Wala ngaa fàtte loolu?
Non, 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 fàttewuma loolu sax. Fàttewuma loolu.
Maag ñooñu dañoo wuute.
D'accord, kon daal Laye Gote na jël avance su Fabi numéro 2.
Ma jóge ma préparé woo ko fii Dakar. Ngemboo ji Fatick fekk ko Fatick.
Sànq dégg naa nga tudd benn yoon Fourier. Fourier, da nga bëgg ma jox la numéro ngeen nekk ay ginaar ngeen di déggante téléphone wala?
Fourier ba.
Fourier bu Grand Yoff, dégg naa sànq tudd ko fi de. Bu dee da nga bëgg ma jox la numéro ngeen gaanoo, man moom sama boy la, bu ma ko doon Fabi sama boy la.
Non, gars Non, jarul gaayinoo, jarul gaayinoo. Bu fekkee soxla na combat bi sax moom mun naa ko jox de.
Kan, Fourier?
Maa la wax lii.
Est-ce que xam nga Fourier?
Ah.
Fourier bu Grand Yoff, est-ce que xam nga ko?
Ay man daal.
Non, kon da nga kaa xamul. Xam nga tamit nit ki boo ko xamul tamit, Fabi waroo koo laaj.
An kay yaa ko fi tudd di.
Mais xam nga ko.
Mu bokk ci booy yi, mu bokk ci booy yi bëre.
Waaw.
Te man may mbër, moom mi mbër.
Non, bëreekat.
Waaw.
Ku kuy bëreekat mën naa ne boo doxee ba daj Fourier.
Fourier.
Xamal ne jàpp nga bëreekat. Man loolu leer na ma.
Man
Fourier signé fi ñaata victoire? 10 victoire.
Waaw, man ma am 9.
Waaw.
Mun nañoo daje.
Yow 8.
8, waaw. Ma am 8.
Waaw.
Mun nañoo daje.
Mën ngeen daje.
Mun nañoo daje ci lu neex.
Mais est-ce que boo jëlee avance Fourier, est-ce que dañ ci génn?
Kan ci?
Fourier.
Fourier.
Yow boo jëlee.
Wala moom bu jëlee sama avance ndax dina ci génn?
Waaw, loolu lay wax ci de.
Wala moom bu jëlee sama avance ndax dina ci génn?
Ah, kon li ma la laaj yow da nga koy delloo. Moom est-ce que bu jëlee sa avance dina ci génn?
Waaw, ndax est-ce que moom bu jëlee sama avance dina ci génn?
Ah, loolu lay question bi.
Ama bëre nit daan ko yomb na. Fekk da ngaa dajewul ak bërekat. Ñun da dëgg ma naan dañoo nekk ci keppaar ñoo xamante ni ñoo mën a bëre.
Pourtant nag li nga wax ni am na ku ma ko wax. Nee na ma bëre daan yomb na, mais bëre daan daanaan mooy
Daanaat, waaw. Ñun nag dañuy bëre daan daanaat.
te Ñaari ndaanaan boo leen boolee.
Waaw.
Foofu beneen affaire ngay gis.
Ñun dañuy bëre daan daanaat daanaat.
Ok, loolu fi nekk. Kon Fourier qui averti ah.
Ñoom ñëpp. Ñi ma fi lim yëpp, ñi ma fi lim yëpp.
Faa bi nee na avance am.
Ku sañ daal jëlal avance bi rek. Ne ma
Ku sañ nga jël avance bi parce que instant bi yow tu es prêt pour le retour.
Waaw.
Physiquement, techniquement, mystiquement.
Fi ma tëdd di yeewu sax, bu ñu ma ne woon dimanche bi ñëwal bëre ñoom sax ma dem.
Pare nga?
Waaw.
D'accord, man laa yaa tontu. Sama gars yi, vous êtes avertis ah. Faby numéro 2 mu ngi seen kaw. Mbër, question bu lay posé nag, yow bokkoo ci. Ginnaaw raay, kan moo fi dàq bëri?
Ginnaaw raay, ki fi dàq bëri ginnaaw raay?
Waaw, kan moo fi dàq bëri? Ban mbër moo fi dàq bëri?
Fii nii? Si lu ma gis man.
Ci li nga gis yow.
Ci li ma gis, waaw.
Ah, yow koy laa toogalee sax, yow laay laaj, yow yaa may jox kan moo fi dàq bëri.
Waaw, ci li ma gis man.
Waaw.
L'an 2000 moo fi dàq bëri.
En 2000.
Waaw.
Fallou Galas.
Fallou Galas, waaw.
Waaw, loolu de boo ko waxee du ma ko weddi.
Waaw.
Moo fi dàq bëri.
Moo fi dàq bëri.
Waaw, loolu moom boo ko waxee xam naa ne war naa ko mën a nangu, mais benn instant dama naan question bu ma lay posé aussi, yow bokkoo ci ah. Lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Lamb ji wërngal këpp.
Waaw.
Ki fi dàq bëri.
Waaw, kan la?
Ci ki ma gis man si cité ko.
Yow laa jàkkaar loolu kay.
Waaw.
Yow kay yaa may jox.
Ci ki ma gis, waaw, loolu laa.
Yow kan nga jàpp ne moo fi dàq bëri?
Ci ki ma gis cité ko laa la ne moo fi dàq bëri.
Waaw.
Yékini la.
Non, bàyyi na bëri.
Waaw.
Le lutteur en activité la.
Le lutteur en activité fii ñu toll nii.
Waaw.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw.
Fou de Tay Shinger.
Waaw.
Moo dàq bëri ci làmb ji.
Moo dàq bëri ci làmb ji.
D'accord, léegi da nga may defal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Eumeu Sène ak kan?
Eumeu Sène, boo jëlee si Eumeu Sène.
Waaw.
Da ngay dem ci Balla Gaye.
Balla Gaye 2. Waaw, ñëwal.
Nga jógee ci Balla Gaye, ngay dem ci Modou Lo.
Modou Lo.
Waaw.
Mu des deux.
Boo jógee ci Modou Lo nag. Boo jógee ci Modou Lo, da ngay dem ci ñaari mbëri ndaw.
Jox ma.
Te su ma waxee tam ñu fa ne far la.
Non, du question de far, yow yaa may jox sa top 5, du question bu la neexee far.
Waaw.
Mais yow limal ma rek juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji.
Da ngay jox Ama Jox kii Boy Niang.
Ama Baldé, ñëwal. Boy Niang.
Waaw.
Ñi ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Ñooy dàq bëri ci làmb ji.
Mais dafa mel ni yaa ngi xaw a ñëw di 100 % Pikine bi, parce que Pikine ginnaaw raay nga def.
Waaw.
Léegi instant bi dugal nga Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, ñetti mbëru Pikine.
Ñetti mbër yëpp dañoo mën a bëri, waaw, moo tax ma wax ko. Amul kenn koo xamante ni daan na leen ba nga xam ne nii la leen daane.
Dégg naa.
Waaw.
On avance. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Fit.
Hésité woo sax.
Fit.
Fit moo ci ëpp solo. Fit moo ëpp solo ci mbër.
Waaw.
Kon yow boo gisee mbër bu am fit da nga koy naw.
Li mu lay njëkk a wax, li mu lay gën a yokk sax loolu mooy ne El Hadj Diouf, maa moom dama dem ci benn paas sëriñ, mu ne man 200 000 laay def pour ma daan El Hadj Diouf.
Mun naa ko jox 200 000. Waaw.
Ma ne ko du ma yegg ak moom si 200 000, ci 100 bu ma yeggee moom sax dama koy daan. Paa bi ne ma ah, ma ne ko waaw. May dem, mu ne ma yëkkati 3000, ma may ko ne ko jënd ko guro. Paa bi ne ma doo dem am sama doom, yëkkati sunguf, benn sunguf, ne ma boo demee sangoo. Ma ne ko nag bu jour combat, taalal sa télé bi nga seetaan.
Dinaa ko daal.
Te kim laa sëriñ la de, maara la de. Dañ ma boole woon ak moom, sama benn mag moo ma boole woon ak moom. Paa boobu ba léegi laa la ni mënut a def 2 jours wala 3 jours yi ma woowu.
Kon daal affaire bi fit da ciy baax.
Fit da cee baax.
Yow mbër bu am fit da nga koy naw.
Dama koy naw. Boo gisee l'an 2000 ma gën koo téye nii daf ko nii. Loolu la ma neexee.
Ci fit.
Waaw.
Mën a bëre.
Waaw, te ñun sax loolu lay def si ñun.
Ça c'est clair.
Gàllaaj deuxième la quoi, la lay wax, gàllaaj deuxième la.
Lim nga ndaanaan bi en 2000.
Ndaanaan la.
Lim nga ndaanaan.
Amul kenn kuy nekk ci keppaaram, nekk ci ginnaawam te nekk ay ndaanaan. Écurie Zap ay ndaanaan la def ba fees Ay ndaanaan la def ba fees
Non, loolu xam naa ci dara. Loolu moom man mi leen jege, muy yow, muy Paul bu Zap, muy Pika.
Kese.
Ay ñoom Madi.
Madi, waaw.
Wax dëgg Yàlla ay ndaanaan ñoo fa nekk.
Ndaanaan la def ba
Man mii mën naa ko seede. Mais on avance en benn instant. Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la allo Faby, sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, benn bi du dem làmb ja, ban ngay bàyyi?
Sa fit.
Sa fit, sa bëre, sa entraînement, sa gàllaaj.
Sa gàllaaj. Gàllaaj bi laay bàyyi kër ga.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Kër ga, waaw.
Nga yóbbu fit, bëre, entraînement.
Entraînement, waaw.
Kon gàllaaj amul solo.
Amul solo ci man bokk.
Yow est-ce que loolu moo la tardel ko?
Ah.
Yow est-ce que du ñàkk gëm gàllaaj moo la tardel?
Non, gëm naa ko.
Ah, mais.
Da ngaa lim, da ngaa lim.
Dama lim ñeent.
Voilà, lim ñeent yi.
wax dëgg Yàlla ma ne Waaw, ban moo ci?
Te li nga lim nii, ñeent yooyu nga lim, ñett yi loo fi bàyyi ci kër ga, indi gàllaaj bi. Benn gàllaaj bi bu mënu laa da mënu laa mënu tax ba kooku da gàllaaj bi deuxième la de.
D'accord.
Fit bi bu fa nekkee, entraînement bi ne jeex na, leneen looy wutati.
Kon daal gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Non, bëre bi du ma ko bàyyi ndax moom la ñëpp soxla.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Entraînement bi du ma ko bàyyi ndax ku la xool xam naw la ci.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Fit bi mooy lépp. Fit bi mooy gàllaaj, mooy lépp.
Fit bi daal gàllaaj ngay bàyyi.
Fit bi mooy gàllaaj, mooy lépp. Fit mooy gàllaaj, mooy lépp, ndax fit bi gàllaaj bi moo koy gàllaaj, fit bee koy téye. Bu fa fit bi newul mënut a téye gàllaaj.
Boo amee fit, boo amul boo amee gàllaaj, boo amul fit doo def dara.
Ah.
Ma ne boo amee gàllaaj te amoo fit doo def dara.
Doo def dara.
Ça c'est clair.
Waaw.
Ça c'est clair.
Loolu quoi.
On avance. Benn instant dama naan mbër bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban Combat nga seetaan, que ce soit à la télé wala nga dem stade seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte. Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Bu ma gën a métti.
Bi la gën a marqué, man nekk bi la gën a métti wala bi la gën a neex.
Bu ma gën a métti.
Mais bi gën a des ci sa xel.
Bu gën a des sama xel, moom laa lay wax, mooy Alpha Coins.
Alpha Keita Quench.
Dama koy tëdd waale.
Mais nag sa grand boobu Quench da koo daan de. Da ko daan jël bu rëy.
Moom dama ko daan jël bi ko Coins daan, ma ne ko Coins nii nga koy daanee. Billaahi wallaahi wa taalaa, contact laa ko daan. Ma ne ko Coins, boo gëmee sa bopp nii nga koy daanee.
Mu dem Quench daan ko.
Maa ngi koy woo léegi rek.
Alpha Keita.
Waaw.
Mais boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Moo gën a marqué ci làmb.
Instant bi bàyyi na
Làmb ji ma gën a neex sama làmb mooy l'an 2000 ak Farouz.
Farouz en 2000. Farouz di dem di yéeg.
Yoon.
Ñu ne dama ne àdduna wërngal këpp, ban équipe mooy sa équipe?
Waaw, Barça.
Barcelone ngay supporté?
Barcelone laay supporté, waaw.
Est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu nekk Barcelone, yoo xam ne mës nañ jaar Barcelone?
Waaw, Messi.
Messi, waaw.
Rakitic.
Rakitic.
Iniesta.
Iniesta.
Xavi.
Xavi.
Busquets.
Busquets. Yow Barça ngay supporté. Sa joueur préféré àdduna wërngal këpp kan la?
Messi.
Hein?
Messi, Messi.
Lionel Messi.
Waaw.
Mooy sa joueur préféré?
Waaw.
D'accord. On avance benn instant. Sénégal. Kan mooy way nga kontaan? Kan mooy sa chanteur préféré?
Pape Cheikh.
Pape Cheikh ngay déglu?
Laay déglu, waaw.
Mbër, benn instant dama naan kan mooy sa comédien préféré fii ci Sénégal?
Mame Doudou.
Mame Doudou.
Waaw.
Mame Doudou mooy sa comédien?
Waaw, mooy sama comédien préféré.
Mame Doudou daal moom mooy wàcce sa.
Sama gaañ la, sama xarit la, ñooy ànd guddeeg bëccëg.
D'accord.
Affaire comédien lay def.
Comédie lay def.
Waaw.
Moom mooy sa comédien préféré.
Fu ma meree ci moom laay dem mu giif.
Boo meree seetaan ko giif.
Su ma meree rek, su ma demee ñi ñu toog nii sax damay giif.
Ndeysaan, Mame Doudou daal, kon daal moom mooy sa comédien préféré.
Mooy sama comédien préféré.
On avance. Mbër, sa coob préféré lan la? Sa plat préféré?
Kaldu.
Kaldu. Kaldu mooy sa Mooy sa plat préféré.
Moom mooy sama préféré. Waaw.
Waaw, jeex na. Kon fan si sa waay yoole na boppam, ah képp ku ko invité.
Mu doon Waaw, bu doonee kaldu daal dinaa ñëw.
préparé ko kaldu.
Bu doonee kaldu, bu ma ñëwee damay mos tuuti rek bàyyi.
Ok, kon daal fan si xamee leen ko noonu. Benn instant on avance. Ah. Série sénégalaise yi, ban série mooy sa série préférée?
Série?
Sénégalaise.
Non, du may seetaan yooyu.
Doo seetaan série sénégalaise? D'accord, on avance. Mbër, yaa ngi Pikine ginnaaw raay, ah?
Waaw.
Question bu ma lay posé, Pikine bokku ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban gox, ban quartier, ban koñ, ban bërëb, ban dëkk moo la gën a neex Sénégal?
Fii nii ma nekk, ma dëkk nii.
Non, fii bokku ci, Pikine bokku ci.
Ginnaaw raay fii ma dëkk.
Non, Pikine bokku ci.
Pikine bokk ci.
Pikine bokku ci.
Fatick fi sama yaay dëkk. Sama papa dëkk fa, waaw.
Fatick. Fatick moo la gën a neex Sénégal?
Moo gën a neex ndax sama yaay ak sama papa fa lañ dëkk.
D'accord, maa laaj yaa tontu.
Waaw.
Benn instant, question bu ma lay posé, Sénégal bokku ci, ah. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi léegi, boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Fi ma sa tànk muy Amérique.
États-Unis d'Amérique.
Moom rek laay rêvé.
Speak in English?
Ah non, dégguma ko nag.
Can speak English?
Non.
Léegi dañuy bàyyi ba nga dem États-Unis ba ñëw, ñu def émission ci anglais.
Waaw, anglais, waaw.
Waaw, coow jibul. Kon loolu xam naa dañ koy waajal beneen yoon. Mbër mi, nga liggéey tekki dal ci am alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Waaw. Li ma ci njëkk a def mooy choisir kër.
Gàlle.
Waaw.
Tabax kër.
Tabax kër.
Moom nga ciy njëkk a def.
Moom laa si njëkk a def.
Nga xëy.